شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Maa lay fay, Modou, waaw.
Ñu ngi lay jaal li la fi andi, di ko jaal suñu bopp Moussa Dioum.
Waaw, di leen ko jaar rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yaram te xaru ko aljana. Moussa moom suñu Moussa la, ñun ñëpp. Mbokk la, am di jàmm la, ku baax la. Looloo waral ñu teew fi pour ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Waaw, loolu la quoi, dëgg Yàlla.
Lan nga nu mën a wax ci moom?
Moussa kay, li ñu leen mën a wax ci moom bari na. Waaw, xam nga bet nañu, dem na, dem na, nañ ko ñaanal Yàlla quoi. Loolu la. La res nag nañu bàyyi ak Bada Dione, suñu kilifa ñun ñëpp ci Bawol, xam nga mu mot li daal. Wax yi dina diis trop nag, mais nañ bàyyi mu mot li daal.
Mais sa relation ak Moussa Dioum?
Lépp la woon, lépp. Jërbaat la suñu kër, lépp la woon, mbokk la daal, wax dëgg Yàlla. Vraiment ñu koy jaal àdduna bi yëpp, di ko jaal mondu làmb, di ko jaal ay supporters am, ay fans am ak yëpp, xam nga. Di ko ñaanal Yàlla daal, yal na ko Yàlla yërëm, xere ko aljana bi jaay Seydina Mohamed. Loolu daal la am lu ma ciy wax, wax dëgg Yàlla.
Ok mbër, bi nga yëgee tiis bi, naka la la def ak yan kàddu moom moo la gën a marqué ci ki nga xamante ne moom moo di Moussa?
Waaw, comme ni ko ñëpp yéege laa ko yéege rek. Waaw, mu doon bés bu metti, bés boo xam ne ni xëy na ñu waa Bawol moom dootuñu ko fàtte quoi, wax dëgg Yàlla. Franchement. Li des daal, bàyyi leen Bada Dione mu egg li quoi, franchement.
Mais du mën a ñàkk tamit, gis nañ sa open press ak jour combat Mbaye Gouy Gui, lu Bawal xew la rek, ñoom ñëpp day ñëw tax ci répp, du ci am xaar ma Yàlla kenn quoi.
Waaw, moom noonu la mel, maanaam ñëpp la yemale woon daal, wax dëgg Yàlla, yéene ñëpp jàmm. Man loolu laa xam ci moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di nuyu waa Parcelles gépp ak waa Bawol, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla la ñu jóge, ci la ñuy dellu, waaw.
Macha Allah, am na solo. Nouvelle bi nga dégg démb, bi nga ko déggee, nan la la def?
Waaw, dafa metti trop. Parce que Moussa, Baye Arona Ndour mil ma jur rek, Issa Ndour mi ko jur, mag ak rakk lañu.
Macha Allah.
Daa doon ni deret moonu boole. Ñu bokk benn dëkk, bokk benn penc. Sunu mbokk yi doon benn. Mu jubóog man it, wax dëgg Yàlla, may yor ko ci carrière am. Ba ma koy wuutal grand combat boobu mot mberu troisième combat.
Macha Allah.
Léppam fekk ma fi. Ma doon ko teel xaalisam di ko wutali combat, mu doon sama rak, nga xam ne seen kër gi lépp lu fi yëngu lu ne dañu may woo. Surtout moom doon it booy boo xamante ne nii ñu bëri xamuñu ko woon, mais booy bu baax la woon, koo xam ne caaxaan amu ci dara, xamul woon lu kaf ree. Ku ko xam rek ci li nga ko xam mooy bëgg naa ànd ak ñëpp, ñëpp la bëgg a àndat. Parce que fi mu taxawoon dafa xaw a kii, parce que papaam ak yaayam dañoo juddoo Bawol, ay magam jéey ak moddaam juddoo Bawol, moom moo juddoo Robos, dikk màggee Parcelle, bokk ak waa Parcelle, bokk ak waa Bawol. Xam nga loolu yombul. Bu fekkoon ni moom doon na beneen nit bu gëmut boppam, xaj na mën naa bañ a am ak ñun relation yi, mais seetlu na ne lépp lu Bawol mos a xewle rek, lépp lu nitu Bawol mos a xewle ak ku koo mën a dajet ci àddina, day taxaw wane ne moom Bawol laa dëkk. Parce que àdduna moom, ku xeeb sa mbokk, xeeb sa bopp. Parce que nit amul lu gën a foor mbokkam. Vraiment mu doon lu métti. Boo xoolee ñi ngeen dajet nii, waa Bawol ñi ñooy ñëw noonu. Parce que wax dëgg Yàlla, dëkkandoo kenn mënu ko fay. Waaye nag nit ki saa yu lu deret lay nekk. Daanaka sax wax. Boo xoolee ni ngeen comporté woo bi may ñëw rek, bi ngeen di ñëw rek, nga xam ne daanaka day am loolu bu dalee sa kaw. Doo nekk ku mën a wax daal. Doo doon koo xam ne.
Am na solo, am na solo.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات